Asalaamaaleykum mbokk yi, man Moussa Mbow jiite coalition Gox yu Bees pour mairie du Sokone ak ñi ma àndal ñoo dellu si ci ñaareeli axe bi nga xam ne moo suñu engagement programmatique, muy la création d'un système de collecte d'information de la géographie humaine et physique. Maanaam tëralin la boo xam ne dafay tax lépp lu undu ci li nekk ci dëkk bi ñu xam ko ci nit ak ci ay moomeel ak ci ay mandat, maanaam lu ñu ji ci dëkk bi. Donc dañu fas yéene bu ñu ñëwee ci sillage yu e-gouvernance, mooy jumtukaay yu bees yi, ñu dématérialiser service su mairie, xam ku nekk fa nga dëkk, xam ku nekk la muy def ci dëkk bi, ban activité la am, ñu immatriculer bien immobilier nit ñi ak professionnels yi, ñu xam yan corps de métier, yan profession ñoo nekk ci dëkk bi en activité. Système boobu d'information, de recueil et de stockage de tous les données na relatives aux ressources humaines que matérielles et financières yu dëkk bi dafay tax ñu xam suñu dëkk lan lañ am, bu ñuy ji fan lañ koy jiyee, bu ñuy def lii leneen fan lañ koy dindee. Daf ñuy permettre ñu xam suñu dëkk et ëllëg ak sibit lépp lu ñuy def ñu xam lu tax ñu koy def ak ñan ñoo tax ñu koy def. Noonu la ñu mën a yemalee, maanaam pratiquer delloo équité ci doxalin bi ak yoralin, ndax loolu dafa nekk lu am solo lu ñëpp bokk, ñëpp dañ ci war a yem. Donc système boobu dinañ ko def. Projet bi ko lal nag mooy bu ñu ñëwee ci mairie bi dinañu recruter personnel, former leen pour ñu mën a def recensement boobu noonu ci biir dëkk bi ci fan yu njëkk pal. Jërë ngeen jëf, di dellu si ci ñetteeli ponk bi ci beneen audio.